رسول الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki te digg naa bi ñu sante suñu Borom tabaraka wa taala, di ko jéggulu suñu mbooleem rëcc rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquran karim mu nekk lay dundal suñu xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñu jaar ak di ñu wommat keroog ñu koy wuy ji moom suñu Borom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu julli te sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen ak yoon di ca jëm góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu sopp yëpp rek, di leen bégge lool itam fépp fu ñu mënti nekk, di leen ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala lañ leen daan ñaanal saa su ne, te bokk na ca loola moo Borom bi defal leen tawfiq, tamkin, taysir, tasxir, taxsin, te yii kum ko defal ku ne nga noos aduna, noos alaxira. Mi ngi noonu. Waaye itam kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xamante ne moom lañ doon amal, tudde woon ko àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun, maanaam àq yi nga xam moom la yonent bi am ci ñun, maanaam war-war yi nga xamante ne moo tege ci suñu kaw, ñu war koo remplir suñu diggante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te Yàlla di ñu ko laaj ëllëg. Kenn ku nekk ñun boo taxawee ci kanam Yàlla dina la ko laaj. Mi ngi noonu. Kon li taxoon a jóg jotaay yi mooy lan? Moo di ni dimbali mbokk mi ba mu xam war-war yi nga xamante ne moo tege ci kawam digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mu war koo remplir, te Yàlla di ko laaj ëllëg. Mi ngi noonu. Kon mel na jotoon nañ ci am ñeenti jotaay, ba tey war a nekk incha Allah suñu juróomeelu jotaay. Waaye itam ci àq yi mu mel ni jot nañ caa jël luy tolloog juróom-ñaari àq. Mi ngi noonu. Kon incha Allah, pour bañ a guddal rek, dégg nga, dañ lay bàyyi, bu fekkee ne am na lu la ci raw, mën nga dellu ci jotaay yi weesu. Mi ngi noonu. Kon incha Allahu taala, bokk na ci mbir yooyu nga xamante ne lu war la suñu diggante ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moo di ne nag, dégg nga, sopp ko dëgg-dëgg sopp. Ñu bari dañ daan sopp naa yonent bi, soppay Seydina Muhammad, nangam ak nangam, tudde ba nabiyeen, nabiyeen, rasulien, rasulien ak yu kenn xamul. Maanaam mu ngoog, foo ne Seydina Muhammad sax, gis nga, ñu ko ne ku sopp nabi na fott si, ñëppay fott su, mu ngoog, gis nga. Déedéet, est-ce que loolu kese mooy bëgg yonent bi? Déedéet, bëgg yonent bi nekkul bëggu folklore laa la la. Waaw, mu ngoog, kenn ku nekk la nga bëgg da nga koy nuru. Waaw, gis nga gaa yi nga xamante ne dañoo fan Bob Marley, joxe woon nañ ci misaal. Gaa yi fan Bob Marley nii nga xamante ne ay taalib, dañu ne ay taalibeem lañ, dañ koo bëgg, dañ koo fan dof ci mu jaral leen dee. Gis nga ñooñu fi ne ngande rasta la ñuy def, dañuy def rasta. Pourquoi ngay def rasta? Non, dama parce que fanu Bob Marley la. Ñenn ñi ko sopp dëgg sax dañuy dem ba di tux yàmbaag yi kenn xamut, bu ngoog. Waaw, mi ngi noonu. Gis nga, parce que lu tax mooy dañoo sopp bopp, gis nga. Kon kooku day feeñ ci moom, mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Waaw, mu ngoog, gis nga. Kon am na, maanaam gis nga Messi, jamono yi nga xamante ne amoon na fi problème, xaw ma R4 bi moo tojoon, xaw ma tuñ mi mu kole woon ko. Gis nga boy yi ko sopp yëpp, gis nga da ngay gis ñu taf fii seen R4 bi, te dara dalu leen kat, dara dalu leen, mais nag dañu ne dañ koo sopp. Kon nit ki li nga sopp da nga koy nuru, mi ngi noonu, mu ngoog. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak su sopp ko, sopp gi nga ko war a sopp, bëgg bi nga ko war a bëgg, daf laa war a gënal sa alal, gënal la say jabar, gënal la sa jëkkër, gënal la say doom, gënal la say wayjur, gënal la sax yow ci sa bopp, yow ci sa bopp, mi ngi noonu. Xoolal Seydina Umar radiyallahu anhu arda. Seydina Umar mooy kan? Mooy ki nga xamante ne kii bi fi Seydina Aboubacar jógee, moom moo toog ginnaawam. Seydina Umar ñëpp a ko xam. Seydina Umar mi nga xamante ne, dégg nga, moom dong moom moo amoon buy jëmee, maanaam bu jaaree ci mbedd mi, seytaane day teggi jaar fale. Seydina Umar mooy ki nga xamante ne kii moom la yonent bi waxoon ne su fekkee ni sama ginnaaw am na koo xam dañ koy révéler di ko wax, kon Umar mii lay doon. Seydina Umar mooy ki nga xamante ne kii, dégg nga, yenn saa yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax dara, joxe ci xalaatam, xalaatam dëppoo xalaat Seydina Aboubacar, Alquran wàcc, bu wàccee xalaatu Seydina Umar ba mu joxe booba lay àndal. Mi ngi noonu, gis nga, mu ngoog. Kon Seydina Umar, gis nga kooku, benn bis daa mës a toog ba mu yàgg, xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yàgg rek, ni ko: "Wallahi man dama laa bëgg, dama laa bëgg." Daan ne yonent bi: "Dama laa sopp, man dama laa bëgg." Yonent bi ne ko: "Ah, mbaa wóor na?" Mu ne ko: "Waaw, dama laa sopp kay." Mu ne ko: "Léegi maag sa alal koo gën a bëgg?" Mu ne ko: "Ah, yow. Maag say jabar, yow. Maag say doom, yow. Dégg nga, maanaam maag say wayjur, yow. Ah, maag sa bopp nag koo gën a bëgg?" Ah, Seydina Omar daal taxaw nag, commencé xalaat, daal ne: "Ah, sama bopp kay laa gën a bëgg." Yonent bi ne ko: "Xamal ne nag nit ak ngëm Yàllaam du mat mukk lu dul ni man Muhammad ma gënal ko boppam. Kon yow faaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënal la sa bopp, yow nga gën koo bëgg sa bopp." Waaw, mi ngi noonu. Ah, bi mu waxee loolu Seydina Omar nag, Seydina Omar, xam nga l'islam moo amul dictature. Seydina Omar daa di taxaw ba mu yàgg, mu fekk mi ngi tey woon loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndeysaan, mu ñaan ko ndigal, daal di bàyyi loxo bi dem taxawee na le. Taxaw ne ab diir, daal di ñëwaat, daal ni ko: "Léegi nag jamono bii may wax ak yow nag, affaire bi ñëw na nag, fi mu ne nii moom, ma yow yaa ma gënal sama bopp." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko nag: "Ah, léegi nag la sa ngëm mat nag moom." Gis nga, kon yow pour sa ngëm mat, faaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënal la sa bopp yow. Waxuma gënal la lépp de, waaye gënal la sax sa bopp yow. Mu ngoog. Fekk doomu Seydina Omar, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, dégg nga, mi ngi toogoon ci jotaay bi, doomu Seydina Omar. Bi ñu bekk ca kër ga, doom ji ni ko: "Waa papa, man da affaire jaaxal na, parce que gis naa ne yonent bi yim la laaj yëpp tontu nga, mais bi mu egsee ci Ndax maag sa bopp, maanaam yow maa la gënal sa bopp wala déet? Ba nga ne sa bopp mu wax la li mu lay wax, dégg nga, dafa mel da ngaa bàyyi loxoom dem taxaw ne lan nga doon xalaat? Mu ne ko bi ma taxawee fee dama doon xalaat, mais bi ma xalaatee ñaari mbir, looloo tax ma ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag xalaat mu ngo. Mu ne ko ñaari mbir yooyu mooy lan? Bi ci njëkk moo di ne mooy man Omar, kéefar gi ma nekkoon, bokkaale gi ma nekkoon, nangam nangam nangam, ki ma ci sauvé génne ma ci mooy kan? Bu dul woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ma ci génn. Kon yonent bi moo ma génne ci loolu benn. Ñaareel mbir bi ma xalaat itam nag moo di ni damaa xalaat ëllëg yawmal qiyaama, man sama bopp laay gën a soxla wala Muhammad laay gën a soxla? La chaque kenn ku nekk ci yawmal qiyaama, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ngay gën a soxla. Mu ne bi ma xalaatee yooyu nag, ci laa xam ne nag dëgg dëgg nag yonent bi, dégg nga, moom moo ñu war a gënal suñu bopp. Kon yow sa bopp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, moo la war a gënal sa bopp, gënal la lépp, mi ngi noonu. Kon nag nattal sa bopp ba xool ba xam ne nga. Kon su fekkee ni moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam gënalu la sa bopp, kon xamal ne yow sa ngëm moom, dégg nga, sa ngëm dese naa mat, mi ngi noonu. Bokk na ci mbir yooyu ba léegi, maanaam juróom-ñeenteel ba ci foofu la ñuy jeexale, moo di nag di julli ci sëlmal ci moom, kooku àqam la. Parce que lu tax mooy Yàlla ba mu koy wax da ne inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ak sëlmal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi noonu. Dafa joxe exemple ci boppam pare wane ne moom da koy def, ni leen nag ay ci kon nag def leen ko, yaa ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallam. Kon nag julli ak sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu àqam la boo xamante ne bii, dégg nga, dañ koo war di taxawee, mi ngi noonu, incha Allah. Kon pour ñu bañ a guddal, loolu mooy mbir yi nga xamante moom lañ la doon yokkal. Incha Allah jotaay bee di ñëw nag ñu daal di tëj mbir yi nag, dégg nga, daal di fantashiro, mi ngi noonu. Kon Yàlla ñu Yàlla defal sutura, defal ñu tawfiq, Yàlla ñu Yàlla dimbali ci ñu mën a remplir mbir yi, Yàlla may ñu dëgg dëgg ñu nekk soppe yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngi noonu. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Àndandoo jullita sëlmal ci sunu Yonent kay nabi.